À travers Xibaar TV HD, internet yu ñuy suivre, ñu leen di digtal bataaxal yu wër te leer fi nga xam ne rek moom moo di tribunal bu Dakar. Audience bi nag jeexagul, waaye ki nga xamante ne rek moom moo di Fatima Dieng di tantay Fallou Fall agsi na ak ki nga xamante ne moo di papay Fallou Fall ak gone gi nga xam ne rek moom lañ ne dañ ko daal di violé, mu di Oulimata Fall. Fallou Fall nag daal dinay weddi lépp li ni mel nag. Buñ koy sukkandiku rek, ñi ngi woon ci biir salle bi di déglu li ni mel, waaye Fallou nag ñi ngi gis ci moom serein, calme, waaye itam mu nekk koo xamante ne rek kaddu yi nga xam ne yëkkati na ko, nee na boobee ba léegi dugg ci 6 at laalewul, taqul, musul laale ci li ni mel. Ki nga xam ne rek moo di Fatima Dieng nee na Fallou da doon sàkk ki nga xam ne moo di Oulimata, di ko yéegal ci kaw, di jël soccu di ko dugal ci li nga xam ne rek moom moo di awram. Ki nga xamante ne rek moom moo di Oulimata itam noonu la ko daal di waxee, moom mi nga xam ne rakk la ci Fallou Fall itam noonu la ko daal di waxaatee ci kanamu baar, ci baar bi, ci kanamu procureur ak juge, muy dëggal li nga xam ne rek moom la yaayam wax. Boobu nag mi ngi toll mu am 5 at buñ koy sukkandiku boobu ak léegi nag war na am 8 at jàpp 9 at. Ki nga xamante ne rek moom moo di Fatima Dieng nag, elle était trop sur la défensive nag. Moom nag mu ngi daal di xamle ne ki nga xam ne mooy Fallou yàgg na ko def, mëninam la, te itam c'est pas la première fois mu def li ni mel. Ki nga xam ne moom mooy Fatima Dieng, kàddu yi la daal di xamle, nee na paasu ci puusu ci yota, si c'était à refaire da koy daal di defle, ndaxte ki nga xamante ne rek moom moo di Fallou Fall yàgg naa sàqu ki nga xam ne rek moom moo di doomam. Noonu la ko daal di waxee. Papay Fallou ñëpp nee nañ nag ki nga xamante ne moo di Fatima Dieng ndax da koo xonjom, ndaxte kat li nga xamante ne moom lañ jot a dégg ci biir salle bi nag dafa ànd carrément ki nga xam ne moom moo di soxnam. Nee na moom nag waxul ndax Fallou moo violé wala violé wul, waaye ak lu ci mënti am, nee na bañ demee ci gynécologue ba ca Grand Mbao dafa daal di firndeel ne xale bi sàkku nañ ko. Nee na ki nga xamante ne rek mooy yaayam jël doom ji daal di koy yóbbu hôpital itam, ñu daal di koy defal certificat médical buy wane ne xale bi kat am na loo xamante ne rek jot nañoo àgg ci moom, waaye hymen bi nga xam ne rek moom moo di ndaw mi ngeeg xale bi ba léegi. Xale bi nag maître El Hadj Diouf laaj ko Fallou nan la ko doon defee, ndax da doon metti, mu ne ko déedéet mettiwul, tuuti tuuti la doon metti. Ñaata yoon? Mu ne ko ñaar ba ñett, te yaayu xale bi nee na plusieurs fois. Ki nga xam ne mooy Yaata Diop moo nekkoon témoin ki nga xam ne rek moom moo di Fatima Dieng, di xaritam, di dëkkandoom. Nee na heure bu Fatima daan dem hôpital daka naan maa ngi dem hôpital ndaxte Fallou day sàq sama doom. Mu ne ko demal uti say preuve te denc, bés dina ñëw. Ki nga xam ne rek moom moo di Serigne Saliou Fall, mu di rakk ci Fallou Fall, nee na moom la njëkkoon jiiñ viol ci mi 2019, ndaxte kat tante ji lii la ko bëggoon def. Waaye ki nga xam ne rek moom moo di Soda Kandji itam mu nekkoon koo xamante ne dëkkandoo la, waaye itam nekkoon xaritu yaayu Fallou Fall, moom kàddu yu mu wax lenn la rek, nee na ki nga xamante ne rek moom moo di Fatima da ko koj ci mbedd bi ne ko li may togg fii ak 3 at gisuma ku ma koy yàqal, amaana sëgam Baye Zal demul kaso, moom Fallou Fall dina dem kaso. Noonu la mbir mi dem nag, mu jekk lu jéggi dayo loo xamante ne rek ki nga xamante ne rek moom moo di yaayu ki nga xamante ne rek alors moom moo di tantay Fallou Fall, kàddu yooyu rek la daal di yëkkati ci ki nga xam ne rek moo di Fallou Fall. Mu mel ni rek ki nga xamante ne moom moo di Fallou, pôle d'avocat yi nag riche na, ndaxte toll am na lu toll ci juróomi avocat yu góor ak ñaari avocat yu jigéen. Maître El Hadj Diouf ñu ngi ci biir, ndaxte amoon na confrontation ci diggante maître El Hadj Diouf ak ki nga xamante ne rek moom moo di Fatima Dieng, mu di yaayu xale bu jigéen bi. Ba sax maître El Hadj Diouf naan kan bàyyi li ngay wax sa doom, li mu war a wax bàyyi ko rek mu wax ak sagom. Naka noonu rek juge bi ne Fatima Dieng demal nga daal di toog, ba sax salle bi xawoon am tuuti li nga xam ne rek moom moo di këréel. Waaye ki nga xamante ne moom moo di Fatima Dieng ñi ngi doon nemmeeku nag bu doom ji di wax dafa doon jàkkaarloo ki nga xamante ne rek moom moo di Oulimata Fall. Maître El Hadj Diouf ne papa Fallou Fall ñëwal nga def confrontation ak sa papa. Foofu gis nañ ne Fallou Fall wax na ba sax tension yi xaw a jug, ne papa ji na war ci diggante mag ak suñu borom, ndax musul ànd ak moom ak Baye Zal kër chef de quartier bi. Papay Fallou nag nee na mësta dem ci chef de quartier bi. Soda Kandji ne papay Fallou dem nañ ci chef de quartier bi, waaye mu mel ni rek papay Fallou Fall kaddu yooyu nga xamante ne rek mi ngi koy wax dafay daal di waroo ci li nga xam ne rek moom moo di salle bi. Ñëpp nee nañ li tax mu demee ni nag ndax soxnam moo waral li ni mel, waaye ak lu ci mën ci am rek ki nga xamante ne moo di Oulimata Fall, golo gi nga xam ne moom lañ doon wax ni Fallou da ko sàkku, nee na CE2 lay def. Bu ñu sukkandiku ay atam mi ngi am ci 8 jàpp 9 ans, ñu gis ne nag mag la. Avocat yi nag fi ñu taxawee moom moo di ki nga xamante ne rek moom moo di Oulimata Fall. Boobee ba léegi nag amaane mi ngi jël âge, ndaxte à 5 ans munoo xam li nga xam ne mooy gynécologue, munoo xam li nga xam ne rek moom moo di ay médecin wala sax ñu àgg sa kaw, ndax nekkul ni yaayam moo ko daal di digtal li ni mel. Loolu nag andi na débat boo xam ne salle bi donc ba juge bi sax daal di jël kàddu ne bu ñu noppiwul rek amaana day génnee ñu baree bare. Naka nekk woon na loo xamante ne rek à travers Xibaar TV HD ñu leen di digtal xibaar yu wër te wër saa su ne nuñ koy defee ci li ni mel. Jamono gi nag ñi nga xamante ne ñoo di ay avocat wu Fallou Fall ñooy def li nga xamante ne rek moom moo di plaidoyer bi. Buñ ci noppee rek delloo juge bi li nga xam ne rek moom moo di kàddu bi ak procureur bi. Fallou Fall, mot de la fin lan ngay wax? Mu ne nag jamono gi ki nga xamante ne mooy papam, nee na papam lay mësa doon.
Ak lu mën ci am, baal na ko ki nga xamante ne mooy Fatima Dieng, tantam lay musa doon. Nee na Oulimata ñoo bokkoo benn baay, munu ko xoolee beneen bët bu dul rakk, naam seexlu na ko ci li ni mel. Bi mu waxee loolu nag, salle bi ñëpp tàcc, ñëpp yuuxu nag, ba tax na sax juge bi ne dama leen di daal di génnee, waaye serein, calme la ñuy gis ci ki nga xamante ne rek moom moo di Fallou Fall. Mu daal di def ensemble veste, ensemble costume africain bu marron la ñu daal di gis mu def ko ba pare takk ay verre, ndaxte photo yu ñu doon gis ci internet bi mu def rasta. Gis nañ benn maturité, gis nañ benn grandeur ci ki nga xamante ne rek moom moo di Fallou Fall. Fi nga xamante ne rek moom moo di Xibaar TV HD di leen digtal xibaar yu wër te leer saa su ne, ñu koy ànd ak yéen fu ngeen mënti nekk rek. Teewlu leen léegi rek ñu dikkaat ak yéen ci bile verdict bi, le temps que avocat yi di génn. Waaye jàpp leen ne jamono gii ki nga xam ne moom moo di Fallou Fall nag, avocat yi dañoo taxaw témb fas yéene koo layal, waaye itam ña ngay wax ak juge li nga xamante ne moom moo di les différents articles ak li yoon wax ci wàllum viol, rawatina certificat médical bi nga xamante ne rek nekkul témoin oculaire ci li nga xamante ne rek moom moo jëm ci kaawum viol, ndaxte li nga xam ne moom la ñuy jiiñ Fallou jéggi na dayo lool. Waaye ak lu ci mënti jig rek, kàddu yi lañ leen doon baaxee fi nga xamante ne rek moom moo di Xibaar TV HD ne moom la ñu gisagum fi nga xam ne rek moom moo di ci salle bi. Le dernier mot revient au juge ak ki nga xam ne moom moo di procureur bi, le temps que rek avocat yi daal di pare seeni kàddu. Bu ko defee rek juge ñu xool li nga xamante ne moo di délibération bi, ndax dafay nekk tey wala dañ koy renvoyer ba jëmmi jamono ou bien à une date ultérieure. Waaye ak lu ci mënti am, en grosso modo lii moo xew fi nga xam ne rek moom moo di ci tribunal bu Ndakaaru. Fallou jamono gi nag mi ngi calme, toog, ñu takkal ko li nga xam ne rek moom mooy menottes yi, jàkkaarloo ki nga xamante ni moom moo di tantam, di ko xool face to face sur Xibaar TV HD. Joxe ngeen jëf.
Day ñëw. Alors on vous signale que ne ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñëw fekk si ñi nga xamante ni moom moo di procès bi, ñu ngi leen ko doon wax sànq, salle bi war na mën a fees parce que depuis boobu ba léegi nit ñi ñi ngi ñëw di dugg, lu weesu sax li nga xam ne ni moom moo di nit ñi nga xam ne nii feesoon nañ fi rang ngir mën a teel a dugg, parce que aussi démb ginnaaw bi ñu jokkoonte ak ñenn ñi nga xam ne ni ba waroon nañoo bàyyeeko fële ca Yëmbal, doon ay xarit wala jegeñaale yu Fallou, ngir mën a fekkee si li nga xam ne mooy bisu tay bi, doon nañu signaler que ne dinañ fa jugee ak mbooloo mu takku, waaye aussi dinañ teel a ñëw ngir mën a soutenir li nga xam ne ni moom moo di seen frère, parce que ñu si mel da si baax, boo geesoo nga gis say mbokk, boo geesoo nga gis say frère. Depuis boobu ba léegi gis nañ ne communauté Yëmbal bi, waa Sénégal yëpp, kenn bàyyiwul sa loxo ci njàppandal bi ci li nga mën. Bu dee ci wàllum médiation yaa ngi ci, bu dee ci wàllum communication yaa ngi ci, bu dee ci wàllum affiche, lépp lum laaj def nga ko ngir mën a soutenir li nga xam ni moom moo di Fallou. Et am nañ yaakaar que ne loolu sax bokk na ci lu tax dossier bi ñu daal di am procès en appel tey, parce que c'était pas évident ñu daal di koy tenir ci délai yu gën a jege yi. Loolu aussi day tax ñu am njort rek ne pour cette fois-ci ça sera la bonne pour ki nga xam ne mooy Serigne Fallou Fall, mu daal di ñibbi fële ca Yëmbal benn.